Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dellusiwaat nanu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey moo di sunu bindu 31, mooy 31. Mu ne waqaala, wax na, baaduhum, lenn ci sëriñ si wala lenn ci waroom xam-xam yi, ne wa mimma, bokk na ca la nga xamee ne yanfau, dana jariñ, li irqin nasa, ñeel feebar bu tudd irqun nasa. Irqun nasa nag napp lañ koy firi ci wolof, napp. Waaye boo ko bëggee xam ci xam-xamu docteur, mooy léegi li ñuy wax sciatique, sciatique wala boog nerf sciatique. Danañ ci ñëw. Wat dummali, ak xeeti taab yi, wa suluul, ak jàngoroy picc, wala boog nga ne ak picc yi rek, ni ki picc yi nga xam ne day sax ci yaram, léeg-léeg di xaw a metti lool te xaw a naqaree faj. Wa silaati, ak góomu bopp. Waaw. Wa baaduhum, lenn ci waroom xam-xam yi sax, yu abbiru, day firi bil usluul badala suluul, maanaam baatu suluul gee ñu weesu woon. Yenn ci borom xam ñoom usluul dañu usluul la, man dafa mel ne dañoo wuute ci baat bi, ne usluul la, ñenn ñi ne suluul la. Waxalaa kullin, ñi ngi ci jublu rek xeetu picc. Bokk na ci li nga xamee ne boroom xam-xam yi andi nañ ko ne day faj sciatique, nerf sciatique. Sciatique ak siddit la goo xam ne, wala boog irqun nasa, mooy sidditu pooj. Yow mi jàng Ibnu Duraydin, defe naa da nga ko gis. Ak siddit la goo xam ne day sax ci sa saxukaayu pooj bi, jóge foofu nag di wàcc. Léeg-léeg bu fekkee da nga cee tëdd lu yàgg wala ngay faral di toog ci lu wow, day dem ba da nga koy écraser, da nga koy tas. Su boobaa nag dana indi sab dox moom dana metti lool, boole ci metti bi day tasaaroo ci yaram bi. Léeg-léeg mën naa daw nekk ci côté bi, mën naa daw lu xaw a faj ko, léeg-léeg dana di xaw a jafe. Léeg-léeg sax nga dem ci docteur yi ñu jox la ay garab ak lépp, waaye du tax mu tane. Waaw, kon nee na bokk na ci ñaan gi moom des na ko mocc. Waaye ñu bàyyi xel ne sciatique, li ci gën a gaaw ci faji zahir yi moo di dox. Booy dox nag day metti, waaye loolu moo koy faj. Da ngay dox, booy dox day metti lool, waaye loolu day tax siddit gi nag di taaweeku, di tàng. Moom bëggut sedd, nga toog nii rek, heure boo jógee mu metti nga toogaat. Loolu boo ko defee doo ma sa wér. Da ngay dox di joggi muy metti, di joggi ngoon ak suba nga di ko def ak di def ay mouvement yoo xam ne dana tax siddit gi di tàlliwaat. Loolu boo ko defee bu yàggee rek dana dañ. Loolu mooy faju zahir gi. Baatin bi nag ci wàllu ñaan loolu lay waaj andi. Nee na bokk na ci li ñuy faje loolu mooy napp ak lu mel ay xeeti taab yu lay dal ci yaram, wala xeetu ay picc, wala ay góomi bopp. Lii muy waaj a wax. An yaqra mooy bu jàngee alayhi, ca kaw góom yooyee wala taab ya wala yu mel noonu, wala ca waaji, salaasata ayaamin, diirum 3 fan, mu jàng alfatihata, fatiha bam jeex, mu teg ca wa taral jibaala taxsibuha wala taxsabuha, yëpp baax na, jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab. Bu jeexee mu teg ca wa yasaluunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Mu yokk ca rabbi nasfa fa yadaruha qaan safsafan la tare fiha iwajan wala amta. Bu jeexee mu yokk ci wa mathalu kalimatin xabiisa ka shajaratin xabiisatin nujtussat min fawqi l ard, wala boog min fawqi l ard, ma laha min qaraar. Bu jeexee mu yokk ci alam tara ila allazina xaraju min diyarihim wa humu uluf xadara al mawt fa qaala lahum allahu muutu, foofu la yem. Yokk ci aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuhyi hadihi allahu ba'da mawtiha fa amaatahu allahu mi'ata aam, foofu la yem. Daa di wax nag, daa di wax mut ayuhal irqu. Waaw, ayuhal irqu, bu fekkee nerf sciatique bi la, mooy nab gi la. Bu dee taab gi la, kon boo nee mut ayuha dummalu ngay wax. Bu dee picc yi nga ne mut ayuha suluul, waaw, wala usulul, noo ko mën a tuddee. Bu dee lu mel ne góomi bopp yi nga ne muuti ayuha ayatuha silaatu, muy góom bi isnillahi. Ok, mi ngi noonu.
Kon ñaan googu ngay ñaan ci mboolem xeeti feebar yii mu lim, muy aayaat yooyu ginnaaw Faatiha, waaye da nga koy jàng ñetti yoon, da nga koy jàng. Kon bu fekkee da nga koy moccal kenn, bu dee nab gi da ngay xool fa muy mettee nga teg fa sa loxo di ko jàng, di ko ko moccale. Bu fekkee góom yi noonu, lenn lu ci nekk rek nga di ko ko moccale noonu. Wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci ngën gi mi def, annahu qaal, mu daan ne: maa quri'at, jàngee sut, haadihi l ayatu, aaya yooyu jàll, ala illatin, ci tawat, inda tuluuci samsi, fa fenkatalug jant ba, wa inda gurubiha, ak ci ak fa ak soxam, illa zalat, ndare mu dañ. Ndeysaan. Wa hiya moom qawluhu taala: walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quttiat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi lamru jamia. Waaw, daan ne: kayfa anti, nakamu, ayyatuha al illatu, yow jile jàngoro. Ndeysaan. Daan ca yokk: wa yasalunaka an il jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qaa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Daa di baam waat ay kayfa anti ayyatuha al illatu. Daa di jàng walaw anna walaw anzalna, law anzalna, wala boog law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Daa di waxaat: kayfa anti, noo def, ayyatuha al illatu, yow jàngoro ji. Maanaam loolu mooy daanaka mooy bokk na ci aaya yi jàlloon. Nee na aaya yii di waaj a ñëw, kon aaya yii di waaj a ñëw, nee na deesu leen jàng mukk ci jàngoro ak jàngoro ju mën a doon lu du saa borom dana ko saafara. Moom nag ñi ngi koy jànge bu jant bi tollee ci di fenk ak bu jant bi tollee ci di sox. Waaw, maanaam daal suba gi boo xoolee danañ wax ne heure nangam, ay 6h50 nangam, bu dee jamono ji la jant bi di so di fenk laa bëgg a wax. Bu dee jamono ji timis di jot nag, ay 19h20 jàpp 20 23, diggante yooyu lay doon. Kon neen dee su ko jàng mukk ci jàngoro lu dul ne daa wér. Te loolu ni nga koy defee mooy da ngay jàng walaw anna qur'anan ba mu jeex ba balillahi lamru jamia, nga daan ne ko yow jàngoro ji noo def, noo def ak léemaay gi ma lay léem, ay alxuraan yi ma lay jàngal, nga tudd jàngoro jooja. Daa di jàng way salunaka anil jibaali ba mu jeex ba wala amta, nga waxaat ko loola. Daa di jàng aayab law anzalna hada alquran ba laallahum yatafakkaruun, nga waxaat ko loola. Wa fiihi aydan, nekk na ca suzurul azkar, suzurul azkar ba léegi li mu wax fa la ko jëlee. Mu ne wa amal aynu, ndaal bët bu aay, mu ñaan bët bu aay wala ma ne su ko tudde cat ku mu dal, mu ne aasana allahu, yàlla na nu yàlla musal, wa iyaakum, ak yéen, min sharriha, ci ay bon bonam. Bët bu aay baaxut. Nee na fa mimma, bokk na ci la nga xam ne yuktabu, dees na bind, lahaa, ñeel ko, aw turqaa bihi, wala def na ko mocce, xawluhu taala, aaya bi yàlla bii mooy: wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati xijaban mastura. Ak wa qawluhu taala: wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Wa awwalu suurati yaasin, ak njëlbeenul saaru yaasin, ila yubsiruuna, ba ci yubsiruuna ja, faxshaynaahum fahum la yubsiruun. Nee na bu dee bët bu aay, bokk na ci liñ koy mocce wala li nga xam ne des koy bind jox ko kooka mu takk ko, mooy aay yooyu: wa ida qara'ta alqur'ana ak wa in yakaadu alladina kafaru ak njëlbeenul yaasin ba ci yubsiruun. Wa mimma, bokk na ci la nga xam turxaa def na mocce bi ci moom, maa la nga xam ne allamahu, jàngaloon na ko Jibril alayhi salaam, li nabi, ñeel yonant bi alayhi salaatu wasalaam, li yuawida, ngir mu léemoo, ngir mu mocce bi ci moom alxasana, xasan, sayiduna xasan. Wala suxota baatam ba kama fil manahij, ni mu nekke ci manahiju saalikin, nam ca nekke mooy: allahuma, yow buur bi, za sultaani, yow mi borom nguur gi, al azim, ngay aji màgg, wal manni, yow mi borom xéewal ki, alxadim, ngay aji jiitu, zal wacci, yow mi borom jëmb ci, alkarim ji aji tedd, waliyal kalimaat, yow mi aji méngoo baat ya, attaamaat ya aji mat sëkk, wa daawaati, ak ñaani, al mustajabaat, ya nga xam ne yu ñu nangu lañu, aafi, yàlla na nga jàmmal alxasana, xasan, wal xusayn, ak xusayn, Min labsin ci lënt wa aynil insi ak bëtu nit. Waaw, kon loolu la jàng, kon daa mel Alxasan ak Xuseynu la. Fa awadahuma, mu mocce leen. Waaw, mu mocce leen. Fa xaama, mu mocc, maanaam baat yooyu ci la leen mocce ñoom ñaar. Fa awadahuma, kon ñoom ñaar. Fa xaama, ñu daal di jóg, yalxabaani, di fo, bayna yadayhi, ci kanamam. Fa xaala, mu wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne: awidu, na ngeen léemoo, anfusakum, seen bopp, wa nisaakum, ak seeni jigéen, wa awlaadakum, ak seeni doom, bi haada taawus, ci gile léemaay. Fa ma taawada, léemoo wut kat, al mutaawisuuna, way léemuña, bi mislihi, ju la mel ne moom. Nee na bokk na ci ñaan yi nga xam ne dana musle ci wàllu bët ak cat ak lépp lu mën a doon, ñaan gi Jibril jàngalo yonent bi mu koy léemoo Xasan ak Xuseyn, te moo di baat yooyu ma jàng: allahumma dha sultaani al azimi wal manni al qadimi dal wajhi al karim waliya al kalimati tamat wa da'awati al mustajabat aafi al xasana wal xusayn min labsin wa ayni al ins. Neen da leen koo ñaan rek ñu jóg tàmbalee fo, kon dañoo wér fasaasa. Waaw, tax Sëñ Tuubaa yonante bi nag daa yéeme, summa ala man xaysu massa da marad yabra bila but in la wax. Bu ku masaan ñaanal rek ci yu mel nii da ngay daal di wér moom ca saasa, du yeex. Yonent bi ne ñaan googu day ak léemaay la goo xam ne néewaa na léemaay gu mel ne moom. Kon nag dee leen ko léemoo yéen seen bopp, di ko léemoo seeni soxna ak seeni doom, seen njaboot. Waraqa moccoon na Jibril annabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayhima salaam, min al ayni, ci jàngoroy bët. Fa xaala, mu wax ko ne ko: bismillahi, ci turu Yàlla, arqiika, laa lay mocc, min kulli daa in, ci jépp jàngoor, wala boog min kulli shay'in, ci mépp mbir, yu zika, boo xam dalay metti, di la lor, dalay lor, wa min kulli nafsin, ak ci bépp bakkan, wa aynin, ak bët, xaasidin, buy aji iñaan. Am na ñuy bind wa xaynin xaasidin, ak mooy bët bu iñaan rek, mooy bët boo xam day lore. Allahu, Yàlla kat, yashfika, dana la saafara. Bismillah, ci turu Yàlla daal, arqiika. Loolu nee ñu al imam Muslim génne na ko, mais Jibril loolu daana ko mocce. Kon loolu ko am bët bu aay wala cat, manees na ko mocce. Bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'dik wa min kulli nafsin wa aynin xaasid, allahu yasfika, bismillahi arqiik. Waxaala, wax na baadu arbaabil xawaas, lenn ci warom jagle yi, ne min ahsani ma, bokk na ci la gën a rafet ci la nga xam ne yuktabu, dees na ko bind, lil ayni, ñeel bët bu aay, wa yaxmiluhu, tam koy takk, almaayuunu, ka bët bu aay ba dal. Waaw, ka bët bu aay ba dal. Alxirsu, téere ba wala kaaraange la, almarwiyu ba de bu ñu soloo, inda baadihim, jële fa lenn ci sëriñ sa, xanil Xasani, te ñu jële ko ci Xasan ibn Alin radiallahu anhum jamian. Waxoo moom alxirsu moo di kaaraange ga, almashhur, bay aji siiwe, inda naas, fa nit ñi, bi xirsi naaqa, ci xirsu naaqa. Wa awaluhu, njëlbeenam nag mooy bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima, la ilaha illa allahu imanan wa islaaman, allahu akbaru ikbaaran wa i'zaman, walhamdulillahi ijlalan wa ikraman, wa subhanallahi ifdalan wa in'aman ilax. Mooy ba fam jeexee. Kon mooy wane ne andiwut lépp. Nee na bokk na ci li ñuy musloo tama am solo lool, mooy li ñuy tuddee xirsu naaqa. Nee na loolu lenn ci waroom xam-xam Yàlla may ñoo ko génne, ne bokk na ci li gën a rafet, li gën a yaakaaru ci li nga xam ne képp ku bët bu ay dal ñu takkal ko ko dara ca baax. Te neen ak ñaan la goo xam ne yenn ci borom xam-xam ne ñu ngi ko soloo ci Alxasan Ibnu Ali alayhim assalaam ak radiallahu anhuma. Nee na moom la jox xirsu naaqa. Mi ngi tàmbalee nag bismillahi rahmaani rahim googu ba ca wa subhanallahi ifdalan wa inaaman, waaye dafa mel ne sëñ bi andiwut lépp, andiwut lépp. Kon ku koy gëstu jëmmi ñaan gi rek, xersu naaqa rek ngay gëstu, su ko defee nga mën a am lépp. Wa fiihi, nekk na ca téere booba aydan ba tey, ne yutaxassanu, def na senge woo, min isaabatil jinni, ci jotug jinne, wa dararihim, ak seenug lor. Des na musloo ci lan? Bil basmala, ci bismillahi rahmaani rahim, wa bi taawudi, ak ci muslu ko, billahi, ci Yàlla, taala kawe na, wa bi kalimatillahi, ak musloo ci baati Yàlla at taamaati yi aji mat, min sharrihim, ci seenu ay, wa bi qiraati ayatul kursi, ak jàng ayatul kursi, aqiba kulli salatin maktuba, ci ginnaaw gépp julli farata, wa inda nawmi, ak di ko jàng moom ayatul kursi fa namma nelaw ya, wa indal xuruj, ak fa namma génn ga, minal bayti, ci kër ga.
Nee na bokk na ci li nga xam dañ ci aaroo di ci musloo ci ayu jinne ak seeni lor, mooy ngay faral di jàng bismillahi rahmaani rahim, a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, ak a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharril jinni ci misaal, ak jàng ayatul kursi ginnaaw julli farata gu nekk. Loolu moo rod na ci sunna, def naa siiw na. Waaye booy waaja nelaw ba tey nga jàng ayatul kursi, naka noonu booy waaja génn sa kërit nga jàng ko, nga jàng ko. Mën naa am ayatul kursi gi moomam loola booy waaja génn sa, wala boog ñaan gépp. Waaw, ñaan gi nga boo ko bëggee aaroo ci mboolem jinne nga di ko jàng moom ñaan gi booy waaja tëdd ak booy waaja génn sa kër. Wa fil xadis, rot na ci xadis ne man qaala, ku wax, ida xaraja, ndeem génn na, min baytihi, ci këram, ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah, yuqaalu lahu, dañ koy wax ne ko xasbuka, ñaan gi de dana la doy sëkk. Hudiita, gindees na la, wa kufiita, te fegalees na la la ngay ragal, wa wuqiita, te fegalees na la tamit la ngay wattandiku, wayu naxaata, dañuy soril ak seytaanu, seytaanu anhu, walis ko. Ok, loolu it ñaan ko am solo la. Boo génnee sa kër rek nga wax baat yooya, waaw, bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Baat yomb la te am kaaraange. Yow sa jëmmi bopp, waxuma la sax waa kër gi, waaye yow sa jëmmi bopp rek gis nga lim wax. Waaw, xëy na malaaka wala daal lu soob Yàlla da wax ne la ñaan gi nga ñaan de di ci musloo, waaw, doy na la sëkk de. Waaw, saa borom dana jubal saw yoon te dana la musal te fegal la lépp looy wattandiku, mu soril seytaane ci yow nag. Wa mimma, bokk na ci la nga xam ne jurriba, nattoos na ko. Jurriba mooy dañ koo isee, waaw, dañ koo isee ba xam ne lii nii la. Lil xifsi, ngir wattu, minal jinni, ci jinne, kitaabatul buruji, bind suuratul buruj, watu àllaqu, ak ba deefi ko takk, aw fi inaayin, wala ñu bind ko ci ndab, watu maxaa, te deefi ko far, wa yushrabu maa'uha, ñu naan ndoxam. Waaw, bokk na ci la nga xam ne day musle ci jinne, nga bind suuratul buruj, waaw, wa samaa'i zaatil buruj, ba mu àgg, ñu jox ko kooka mu takk ko, wala ñu bind ko ci alliwo, raxas ko, jox ko mu naan. Wa fiihi aydan, nekk na ci shudurul azkar ne wa amal xasadu, ndaal kañaan, aasana, Yàlla na nu dolli musal allahu Yàlla, wa iyaakum, ak yéen, minhu, ca mam, fa yutaxassanu, def na senge woo, min charril mutassifi bihi, ci ayu ka ko melakaanoo, waaw, ka yor melakaan woowa, bi taawusi, ca muslaay ga, ca muslu ga, billahi, ci Yàlla taala kawe na, wa bi ma, ak ca la nga xam ne taqaddama, jiitu woon na, aani fan sànq, mimma, ca la nga xam ne yutaxassanu, def na sengoo, bihi, ci moom, min isaabatil ayni. Waaw, ayu koo xam ne dafa laa iñaane, xam nga iñaan dafa xaw a doy waar ba tey, loolu cat ci lay bokk. Nee na bokk na ci lii tax nga mën caa mucc mooy lan? Ñaan gi jàngoon léegi ne dañ ciy musloo ci lépp lu jëm ci wàllu bët. Waaw, lépp lu jëm ci wàllu bët, ni ki way saa qaratal qur'aan ak way yakaadoog ak njëlbeenul suuratu Yaasin ak mboolem ñaan ko ñaan ne des koy musloo ci bët rek. Nee na ba tey des koy musloo ci cat ak lan ak keñaan. Waaw, nit ku la iñaane. Waaye tamit di muslu ca Yàlla, di ñaan saa boroom musal ñu ca. Lu mel ne boo jàngee suuratul falaq, waaw, wa min sharri xaasidin isaa xasad, kooku yaa ngi ñaan Yàlla di muslu ca moom. Nee na wa fiihi aydan, ba tey nekk na ca sudurul azkar ci yi ñuy musloo. Nee na wa amma maa ndaal la nga xamee ne yu awazu, def na musloo, bii ci moom, mooy dees na sàkkoo musale, wala yu awazu, def na lan ñaanale rek, ñaanale mucc, bii ci moom, asibyaanu, gone ya. Fa minhu, bokk na ca, maa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, la yonantu ba nekkoon, yu awisu, daan ñaane kaaraange, yu awisu, daan mocce, xaa kay daan léemoo, bihi, ci moom, xasanan wa xusaynan. Woto mooy uidukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin laamma. Ok, wa yuqaalu, def na wax ne, wa yuqaalu, tamit wax moom yonante bi, wa yaquulu, tamit wax, ñu ngi jégalu, moom yonante di wax naan hakaza, niki nii de, kaana, la nekkoon, abi Ibrahim, saabaay Ibrahim, fekk maamam la, arab nangu na ko, alxalil, yu awisu, doon léemoo, Ismaila wa Ishaq. Ok, nee na bokk na ci li ñuy léemoo gone la yonantu ba daan léemoo alxasan ak alxuseyn, mooy uizukuma, waaw, maa ngi leen di léemoo yéen ñaar ñi, bi kalimatillahi Ca baati Yàlla attaamati yay aji mat, min kulli seytaanin, ci bépp seytaane, wa haama, ak lépp lu am cat. Waaw, ak lépp lu am cat, ndeysaan, wala boog lépp lu am tooke mooy haama. Wa min kulli aynin, ak ci bépp bat, laama buy aji jot, bépp bët boo xam ne bu la xoolee rek mu tabarkàlla. Waaw, yonante bu ko masaan di leen léemoo ba noppi nag daa wax na saa baay Ibrahim alxalil day nii la daan def ñaari doomam yooyee di Ismail ak Ishaq. Hadis bi defe naa nee ñu al Buxaari yu soloo na ko, noonu la ko téere bi bindee. Su ko defee bu dee genn gone la mën nga ne u'iiduka rek, waaw, u'iiduka, bu dee ay gone yu bari u'iidukum, comme ni ko arab di nangoo rek. Waaw, borom téere bi nee na lan, Sëñ Tuubaa nee na wal hammatu, baat bi wax ne hamma mooy lan, mu ne ihdal hawaam, mooy mufaradu hawaam, maanaam bu dee jamu bi, waaw, bu dee yu bari la hawaam lañ koy wax, bu dee benn hamma mooy lan, mu ne sawaati sumum, mooy warom tooke yi, kal xayyati ni ki jaan, wala aqrabi ak jiit, wa naxwi ma ak yu niroog ñoom. Ku ñe bu ñëw hamma mooy lépp lu am tooke. Wa aynin laama nag, laama mooy lan, mu ne ay saati lamam, bët buy boromuk jot, ay isaaba, ok, isaabatin ak jot, mooy bët bi la ñuy ragal ci moom jot la dal la, waaw, nit dalaa xool rek daal lay catu, waaw, ci diwa ko rafet nangam nangam nangam, ci bët boobu bëtu yéem, ok, bëtu yéem. Isaabatin bët buy aji jot lima ñeel la nga xam ne nasarat xool na ilayhi jëm ci bi suu i ci lu bon. Qaala hoo wax na wax ji al imaamu suyutiyu rahimahullahu taala fi ahkaami fi l ahkaam annabawiya, te téere boobee ndeysaan. Ok, kon ñaari baat yooyu la lay firi, mooy hamma ak laamma, loolu rek la ci jublu, noonu la ko al imaamu Suyuti génnee. Wa man xaraa, ku jàng ismahu taala, turu Yàlla yi di arraqib, waaw, Yàlla mi nga xam ne mooy aji fuglu ja, aji wattu ja, sab'a maratin, juróom yaari yoon, ala waladi, ca doomam, wa ahlihi, ak waa këram, aw xawla maalihi, wala ca alalam ja, fa innahum, naka ñoom ñëpp, yamanuuna, danañu wóolu, minal afaar, ci xeet gàkk-gàkk yi. Akay ku bëgg a léemu sa doom wala sa waa kër wala sa alal ba dara du ko laal, danga ca jàng turu Yàlla bi addi arraqib. Arraqib moom mooy fuglu lépp, waaw, mooy fuglu, mooy wattu lépp ndeysaan, juróom yaari yoon. Wa man qara ismahu taala, ku jàng turu Yàlla wi di albarru sab'an, moom it juróom-ñaar, ala nasiyati tiflin, ci boppub gone, waaw, ci jubbub gone, mooy boppub gone rek, maanaam nga teg sa loxo ci latim jëba. Wa waddaahu, mu dénk ko lillahi, ñeel Yàlla taala kawe na, lam yusibhu, du ko jot de dararun, benn xeetu lor, ilal buluuxi, ba keroog muy gént. Ah, loolu de am na solo. Fa isa balaxa, bu géntee nag, mooy bu nekkee mag, qara'ahu, mu jàng ko, xoo moom jàngal ko boppam. Xaalahu, wax na wax ji baadul ulama, lenn ci warom xam-xam al mutakallimin, ñee aje waxtaane, fi xawaasil asma, ci jagle yi tur yi am. Waaw, boo amee sa doom, da ngay jël sa loxo nga teg ko ci kaw jëbi, fi tiim jëbi, nga jàng albarru, waaw, albarru, wala nga ne yaa barru, ok, juróom-ñaari yoon, nga dénk ko Yàlla, nga ne suñ borom dénk naa la xale bii, waaw, ba muy màgg bu ko dara dal. Ne loolu boo ko defee suñ borom dan la ko sàmmal. Bu xale bi màggee nag, na ko defal boppam moom ci jëm boppam. Nee na waroom xam-xam yi waxtaane turu Yàlla yeeg secret yi indi nañ wax jooja. Moom dalay indil rek, moom sëñ bi, waaw, dalay dajaleel waxi borom xam-xam yi. Waaw, nga bàyyi xel na téere bi téere tuxal la, waaw, téere tuxal dalay tuxalal di la indil njariñ yi. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yuta yuawwazu, def na léemo bi ci ma asabi yu gone ga, ma zakaruhu, la nga xam tudd na ko cheikhuna Sidil Muxtaar, lam andi, radiyallahu, Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla, wala boog radiya, Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla anu ci moom, wa ardaahu, te mu gërëm loo ko, an naa ci ñun, wa jaalanaa, te mu def nu, bihi, ca barkeem, mi man ñuy bokk ca ña nga xam ne tawallaahu, méngoo nañu ko, wartadaahu, te gërëm ko. Lam nettali fii baadi tasaanifihi, ci lenn ci ay taarifam, waxoote mooy wax ji mooy bismillahi arqiik min kulli daa'in yu'dik, wallahu yashfiika wa yunjiik wa yaj'alul barakata. Wallahu Yàlla yashfiika, dana la saafara, wa yunjiika, te mu lay musal, wa yaj'alul barakata, tey def barke, fiika, ci yow, an bataka, Yàlla na la saxal allahu Yàlla nabaatan, ak saxal, xasanan, koy aji rafet, salaasa, ñetti yoon, intaha. Bokk na ci li ñuy léemoo gone, li Cheikh Sidi nettali ca téereem ci lenn ci ay taalifam, mooy bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'dik, Wallahu yashfika wa yunjik wa yaj'alul barakata fiika anbata allahu nabatan xasanan, anbataka allahu nabatan xasanan. Ok, loolu nga ñaanal ko gone gi ñetti yoon. Kon heure bu ñu la joxee gone ne la ñaanal ko rek, tabarkalla, mën nga koy ñaanal loola. Waaw, kon liimaa yooyu yëpp yu am solo la te yu jàppandi la, yu neex a jàng. Ñu fexe ba seytaane bañ ñoon bañ a njëkk ci suñu jëmm ji, waaye rawatina gone yi nga xam ne dañuy doog a judd, bu seytaane njëkkee ci ñoom rek nag, tabarkàlla, bu ëllëgee buñ màggee moo leen man. Waaye fexe ba tàmbalee ko ca ba ngay takk soxna, ca léemaa ya, booy joteeg soxna si léemaa ya nga bañ koo fàtte, bu ca doom juddoo léemaa yi ca war a njëkk yëpp di ko ñaanal xeetu ñaan yi ba màgg mata dal daara nangam nangam, sëriñ daara ba léeg-léeg mu koy ñaanal. Su ko defee gone ba dee ba màgg lépp day jaar ci aw yoonu baax. Bari na gone goo xam ne ñàkk taxaw rek moo tax la ko dal dal ko, ñàkk taxaw jinne yi di ko fàdd, muy daanu lu ne mu dugg ca, rawatina gone yu jigéen ñi. Waaw kay, tabarkàlla.